Donc loolu yëpp Sénégalais yi dafa lañ doon seen bopp, mais génn na quand même di ci expliquer.
Waaw, xam nga man dama gis mu génnaat mu ne affaire bi, xam nga affaire bi mu ko njëkkee wax ni dañoo jël, dañoo jël pour ñu jural ko. Man dama ne ah, nit kat su fekkante ni mu mun na jur, biiram dara jotu ko, wér na kéng, mën a ëmb, su joxee nit mu ëmbal ko, dafa daw responsabilité am. Yaa ngi dégg? Te njureel dëgg, yaa ngi dégg, ki nga xam ne mënta jur, wax dëgg Yàlla, toog na soxla doom mënu ko am. Man de duma wax ni d'accord naa ci, mais kooku mënoon nañ ko dimbale ci loolu mu am doom. Lu dëgg, man foofu laa doon xalaatee. Ma gisaat, amoon naa lu bari lu ma si naroon wax nag. Ma gisaat ko mu def sorti, mu ne affaire bi da doon bàyyi ba ñëpp yëngatu mu doog a ñëw wax wax ji. Mooy ni nee na moom dafa fekk ko xam ne nii, da ngaa wan lor te ki la ko def nanguwul. Yaa ngi dégg, nga nar a am jafe-jafe. Soo ko woowee téléphone, moom day ñëw fayal la, res la, jël la en charge. Bu doom ji juddoo, ngeen signé ci ay kayit, nga jox ko mu yor doom ji. Yaa ngi dégg? Te nee na loolu ubbi na ci centre yu bari. Loolu su ko defee moom vraiment dina def lu rafet, parce que Sénégal gi li ko xaw a jaxase loolu ci la bokk. Yaa ngi dégg? Comme fu mag làqu fu ne jamb fa daxaaram naan. Yaa ngi dégg? Daxaar yooyu ñuy jamb, su ñu amee ko xam ne nii vraiment am na butéel yu mu ko sol mu baax. Yaa ngi dégg? Du noonu. Su fekkee ubbi na yooyu, parce que tamit lu si ëpp ëmb yi tamit di am affaire yooyu. Bamba, est-ce que xam nga lu tax yenn ëmb yi di am di indi ay jafe-jafe? Da ngay gis ko xam ne day fase jabaram ba pare sax defaat ko gel. Man gis naa ko xam ne dafa bàyyi jëkkëram ba pare, jëkkër ji bi mu ñëwee, xam nga mag ju góor ji moo xamul nu mu koy téyee, dafa jógee sëyam mu ñëw si kër gi. Bi mu ñëwee si kër gi, mag ju góor ji nekk ku ñàkk xel, léeg-léeg day woo jabar ji naan ko wax, laaj ko ba xam yoru fa 400 pour nga dolli ko ceeg yooyu affaire yooyu, wax laaj ko ba xam pour mu dolli ci courant bi. Moom ba pare bu xëyee suba, doomu mag ju góor ji day yor ay mburu mu fees dell ak nen ak affaire yooyu, moom doomam du mën a yor loolu. Mu ne la taaka li may génn di joxe sama bopp ci àll bi, fekk jëkkër ji toppaat na ko, ma joxaat sama bopp sama jëkkër. Jëkkër ji ko wacc, jëkkër ji di wut fu mu doon dajeeg moom ba far mu ne feep mu lànk ne ko ëmbaluma la.
Ok.
Yaa ngi dégg? Léegi kan moo cause problème bi? Mooy magam bu góor bi nga xam ni gis na ko mu tas. Nit bu tasee ci famille, famille bi yëpp ñoo war a jóg jàppale ko. Loolu lañ daan def bu njëkkoon. Sa sœur su tasee jóge divorce, yow da nga ko war a jàppale sa sœur ba keroog muy stablaat. Mais boo ko deful moo waral ñenn ñi léegi dañuy am ay ëmb, du ñu am fuñ ko jëmale. Ku mel ne Ndeela mii tamit da bu fekkee fekk na ko fi lii mu samp ko, day arranger lu bari.
D'accord.
Lii mu indi nii, wax dëgg Yàlla lu baax la, parce que gars yi kenn mënu leen a teel làq.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Waaw, comme lii indi na ko, wax dëgg Yàlla lu baax la. Mais intention bu njëkk bi, kooku bu continuer woon moom, même mu baax dina am lu mu yàq.
D'accord. Ngoné.
Waaw, côté boobu Xaadim li mu ubbi pour dimbali xale yi nga xam ne ñi nga xam ne dañuy ëmb te duñu xam ñan ñoo leen di ëmbal di récupérer doom yi, côté boobu d'accord naa. Mais Ndella Madior li mu def, adopté xale bi, wane ko àdduna yépp di ko gis, côté boobu d'accord ma. Lu tax d'accord ma? Parce que xale boobu dafay màgg ëllëg. Kon xale bi bu ko jëloon pour adopté ko, mënoon na koo jël ba téye ko, denc ko ba xale bi bu màggee tey du xam ne sax ndax Ndella moo ko jur wala juru ko. Kon warul récupérer xale bi, publier ko, àdduna bi yépp di ko dégg. Tey kooku bis bu màggee, internet du fay ba say sët. Lépp a ngi fi. Xale boobu tey mën na ko yor màgg ba ñu màgg ba xale bi commencé gimbi naan ko yaay yaay yaay, mais dina dem ba xam ne ak vidéo yi ak li nga xam ne moom la ko Ndella doxalee, dina dem ba àdduna bi yépp ba xale bi xam ne kii juruma. Kon côté boobu d'accord ma.
Juruma. Wax nga dëgg.
Man Ndella bu doon adopté xale bi, man dama part, man lu ma gis, Ndella mënoon na ko def en sutura, ci sutura, kenn di xam, du internet, du kenn du xam ne Ndella xale bii mu yor da ko adopté, mën na koo yor ba mu màgg.
Bañ a
Mais pourquoi pas sax mu koy génn Pourquoi pas mu koy génn sax ne Ndella damaa accouché, yor doomam, bul jox kenn explication.
Bañ a wane xale bi daal te mu yem ci waxi kese.
Am na ci tey jii ñi nga xam ne tey jii ñi ngi yor ay doom yoo xam ne dañ leen ko may, du benn du ñaar, loo xam ne man gis naa ko, fekkee naa, am na ci sama famille, mais dañ koo jël tuddee ko yaayam, tuddee ko keneen keneen, mu boole kook ay doomam téye ko. Kon côté boobu nga dem di adopté doom, bu dee dafa ubbi nag maison bi nga xam ne dafay recruter xale yi, côté boobu d'accord naa. Mais ni mu ko jëlee fësal ko ci internet, dañ maa may doom, mère porteuse, nangam nangam, côté boobu d'accord ma ci ak Ndella.
Xale bi waroon na koo jël adopté ko téye ko ba xale bi màgg tey jii du xam ndax Ndella moo ko jur, Ndella mooy yaam wala du yaam. Mais tey jii imaginer xale boobu tey bët boobu la ko àdduna yëpp di xoolee.
Bamba. Bamba. Bamba.
Bis bu màggee lu ñuy wax dañ koo for.
Ngoone mi damaa defe ne woon dafa dof, mais waxu nit la wax.
D'accord ma.
Ndeela dina dem sax ba bu amee doom, doom ji da koy laaj ndax c'est vrai. Léegi ku fa judd da ngay làmbaatu ndax c'est vrai.
Ndax c'est vrai.
Waaw, moom laa wax de, ni mu ko defee nii li Ngoone wax.
Dafa ñaaw ah.
Dina dem ba moom bu amee doom, doom ji day sikki sàkk naan ndax dëgg la.
Ndax dëggantaan la moo ma jur man côté boobu d'accord ma ni mu jëlee xale bi siwal ko ci internet wane ko, mënoon na récupérer xale yi ku jur may ko.
Ndax bokk ma ci ñi mu roña. Wax na dëgg, wax na dëgg nag. Wax na dëgg.
Mais loolu na nekk li nga xam ne ci biir néeg la.
Waaw.
Ñaar ak ñett du ñu yëg. Même doomam bi mu jur sa bu ko nee yaay xale bi nangam nangam amul, doomam bi mu jur sa waru ko jox explication parce que xale yooyu ñooy màgg ñooy dëkkandoo. Parce que bis tey jii doomam mën na wax kenn mu ne ko yow de sama yaay jur la yow mu xam dañ laa for. Internet du fay.
De vidéo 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 yi sax ngay seetaan rek commencé tumurànke yow.
Da koy tàppeel génneel ko wan ko vidéo bi nga gaañu. Nga gaañu.
Wax na dëgg.
D'accord.
Xale ba commencé gaañu. Kon côté boobu nag d'accord ma boo ëllëgee Yàlla dimbali na ko ba am na xol boobu ku jur jox ko waaye beneen yoon suy dund lu mel noonu nit ëmb may ko doom wala jox ko doom pour mu mën a yar na nekk li nga xam ne ñaar ak ñett bu ñu yëg na jël doomam rek dund ak moom.
Façon ñu ngi koy nuyu de passage.
Waaw, façon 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 bi mu koy defee.
Parce que xamaat fu mu toll nii solution bi nan la ko mën a trouver nii pour dootul metti. Moom kuñ ko jox mu fexe am jigéen bu mu la wiiri wiire la ci jigéen benn.
Xam nga nag moom dafa bëri ay projet yu mel noonu. Ndella Madior en tant que nit la boo nit la boo xamante ne bi moom
Non, lool la lool la. Non, gis-gis yee bokkul, mais li nga gis nii tamit vraiment dëgg la. Waaw.
Warul siiw daal.
projet yu mel noonu nekk na ci moom santé daf ko
Mais ku baax la ah.
Ah, def na lu baax de.
intéressé donc voilà façon ñu ngi koy nuyu de passage sunu ancien patron.
Def na lu baax, def na lu baax. Di ko nuyu moom tamit wax dëgg Yàlla def na lu rafet.
Alors yaakaar naa ne topp kaa bi jeex na, maa ngi leen di bàyyi ngeen tàggatoo ah ngeen tàggatoo ak askan wi
Ñii ëmbal di bañit war nañoo wax ak ñoom ñiy nangu seen doom yi. Waaw.
Coppati ba pare bañ.
ñu joxante dig daje incha Allah.
Waaw.
Loolu tamit dañ cee war a wax de.
Vraiment du yoon de.
Coppati ba pare bañ.
Jimbori kontaan na, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw. Waaw, ma ni ñii ëmbal di bañit dañ leen a war a wax ñuy jël seen doom yi balaa di la temps ndee la di ko jël.
Ñii ëmbal di bañ,
Waaw, di bañ. Normal de, wax dëgg Yàlla.
loolu moom cas bu compliqué la parce que ñi ëmbal di bañ tam xam nga loolu je pense que c'est un autre sujet, c'est un autre débat boo xamante ne bii lu ñu war a wax la parce que loolu fi mu nekk nii fi jamono toll nii sax nag fi jamono toll nii.
Nit kenn du sànni sa deret.
Ah,
Li ki lu mu métti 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 muy góor di jigéen. Même ñun si jigéen ñi loolu dama ko contre.
wóorul de.
Damaa ëmb mënuma ko téye wala damaa nekk ci situation damay sànni sama doom. Nit ki boo doon mëq suuf sax téel sa doom.
Waaw.
Gémmiñ bu Yàlla xar am na lu mu ci def.
Waaw.
Mais damaa ëmb wala damay bañ nit ñi yëg ko di ko yàq. Mais doom boobu ngay rey. Tey buñ la ko attee ba keroog àllaaxira ñaata bakkan nga rey?
Bari na.
Man de lu mu metti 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 bu ma ko ëmbee dama koy wasin. Ndax fii gis ñu fi gis nañ fi lu ne ah. Ndax sëru dënk la kër goo dem fekk ko fi. Mais damaa ëmb parce que bu waramul siw wala papaam bañ na ko fii ñaata doom yi amul bàyyi lañ fi tee. Yow jigéen nga bootal sa doom raxas ba mu set tee boot sa digg ginnaaw. Man daal loolu laay conseillé suñu mbokku jigéen ñi.
Lool la de.
Ndella Madior tamit di kontaan ci moom bu baax a baax a baax di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ndax li mu def nag am na solo bu baax a baax.
Am na solo.
Mais
Te bu beneen yoonatee mu woo la bala mu koo xalaat. Te lii nga ko jox xalaat la bu rëy, joxoo ko xalaat bu ndaw de.
Ayca Jimbori lan ngay tàggatoo?
Xalaat bu mag nga ko jox. Wax dëgg Yàlla.
Non, loolu man loolu mooy sama xalaat.
Looy tàggatoo?
Non, man maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm Ngoone, di la gërëm, xam nga, di gërëm téléspectateur Feeling Dakar yëpp, xam nga, di wax ni maa ngi gërëm sama waa ji Fallou Seck. Xam nga Fallou sama waay la, Tamsir Maroc.
Touba Xayra. Ndeysaan.
Maa ngi koy gërëm bu baax moom tamit, nit ku baax la. Awa Diallo, Célestine, yaa ngi dégg, Velt Valtu, yaa ngi dégg, Yaama Moussa Sarr Mali. Maa ngi gërëm ñëpp daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, vraiment di ñuy sama xarit yu baax, sëy na bu gërëm naa ñëpp daal. Waaw, wax dëgg Yàlla, ak Aliou Ñing sama goro.
D'accord. Alors ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waa macha allah dañuy kontaan rek.